Leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di leen baal àq, di leen baal àq, di naan sunu borom boole ñu jéggal. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi leen di fàttali, di leen di fàttali sunu bopp ragal Yàlla. Ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla, waaye di leen fàttali tamit xéewal gu rëy rëy goo xam ne sunu borom defal na ko jaam ñi. Xéewal googu nag, mboolem xeet yépp moom la ñuy sàkku, waaye mboolem réew yépp mooy seen jubluwaay bi gën a mag biñ wiise, maanaam biñ bëgg. Mboolem ñuy dajale ay soldaar moo tax ñuy dajale ay soldaar, waaye mboolem xeex yi ngeen dégg ak jàppante yépp loolu moo ko waral. Loolu mooy lan? Loolu mooy xéewalu sécurité, mooy nekk ci kaaraange. Al am na li ñuy wax sécurité te mooy kaaraange, mooy ñaan gi nga xam ne sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moom la njëkk a ñaan. Daan yow sunu borom, yaa nga def dëkk bi muy dëkk boo xam ne dëkk bu am sécurité lay doon, waaye nga wërsëgal waa dëkk bi ci ay meññat. Waaye ñu xam ne tamit moom sécurité moomu te mooy kaaraange, nit ki lu mu tedd tedd ci suuf, lu darajaam rëy rëy rëy, mënu koo doyloo, mënut a dem ci lu dul kaaraange. Muy xéewal goo xam ne sunu boroom da koo xéewale xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ne na ngeen fàttali ko jamono bi nga xam ne néew ngeen, néew doole lool ci suuf, ragal nit ñi di leen faagaagal, sunu boroom dimbale leen, defal leen kaaraange. Kon jàmm ak wërsëg ak xéewalu nekk ci kaaraange mooy nguur gi nga xam ne mooy nguur dëgg dëgg dëgg. Ndax lii nguur gum àndulul rek dañ koy wax nii, waaye du nguur. Nguur dëgg-dëgg mooy yow nga am jàmm ba li nga bëgg a def nga mën koo def. Moo tax réew yi nga xam ne dañoo ñàkk kaaraange, réew yooyu maanaam du dund, maanaam dafa mel ne ab àll boo xam ne àll bu bekkoor la, dara day luy xeetu naataange du fa am. Donte sax am na ay, Yàlla dénk na leen ay li ñuy wax ay sarawat tabiiya, ay ressources naturelles, ay xéewal yoo xam ne sunu borom da koo dëxëñ ci seen suuf si, waaye amul kaaraange rek, loolu duñ ko mën a jariñoo. Moo kon àll bu bekkoor ñoo yem. Waaye réew yi nga xam ne sunu borom dafa leen di xéewale ñi nekk ci kaaraange, seenu dund day dal, donte dañoo nekk ca àll yee gën a sori, ci àll yee gën a bekkoor. Kon loolu misaal la ci ne kaaraange nit mënu koo ñàkk ci ak dundam. Ndax sax moom kaaraange ci la nit mën a amee wóolu ne alalam dana ñoŋ, waaye li nga xam ne moom la ko Yàlla jox moom ci boppam ak njabootam ak fi mu dëkk ak yu mel noonu dana ñoŋ, waaye ci lay mën a jaamoo Yàlla, du am dara lu mu ragal, du am dara lu mu tiit. Loolu lépp ci kaaraange la ko nit mën a defee. Bi ci des it mooy kaaraange ak gëm Yàlla ñaar la yoo xam ne ñaar la yuy ànd, duñu tàqalikoo. Kaaraange mënta am mukk lu dul ne gëm Yàlla dafa am. Moo tax sunu Borom wax ne ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, seen gëm Yàlla raxuñu ci ak tooñ, ñooñu ñoo ñi nga xam ne ñooy nekk ci kaaraange. Waaye mbokk yi, bu fekkee dañoo bëgg suñu réew mi am jàmm, kon munta ñàkk ñu ñoŋal xalaat yi. Xalaati ndaw yi faw ñu ñoŋal ko ci xeetu xalaat yi nga xam ne day yàq, lu mel ne li mbokk mi doon waxtaane léegi. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne day ñàkk, day tax réew mi ñàkk kaaraange. Ndax yooyu xalaat saa yu amee cim réew, waxuma la sax ñàkk kaaraange, waaye alkande sax moom moo leen ci fekk, ndax Yàlla alag na ci ay xeet yu baree baree bari. Waaye ñi fexe ba it ngànnaaye leen xam-xam bu wér, xam-xam boo xam ne day ànd ak jëfe te ay teggin lal ko. Lii bokk na ci yi nga xam ne bu ñuy wax kaaraange munta ñàkk ñu jëmbat ko ci xale yi, ci xel yi ndaw ñi. Waaye ñuy mot wattandiku xeetu yëg-yëg yi nga xam ne bu ñu dalee mën nañoo def luy tax ñu ñàkk kaaraange, loolu it ñu wattandiku ko bu baax. Waaye ngànnaayoo lewet ak muñ ak woo nit ñi ci xikma ak waaraate bu rafet, loolu bokk na mbokk yi ci li indi kaaraange, ak sori lépp loo xam ne xeetu werante la ak xeetu xëccoo la yoo xam ne Amul njariñ te mën nañoo indil ñàkk kaaraange, yooyu yëpp ñu wattandiku ko. Waaye mbokk yi, fi ñuy jeexale mooy ñi wax dara ci li nga xam ne bokk na ci lii sabab kaaraange mën a law ci jaam ñi. Bokk na ci yooyu mooy ñiy jëfandikoo ndigal, di diglu ndigal te di ko topp ci suñuy kilifa yi nga xam ne ñoom lañu Yàlla booleel ñu suñuy kilifa ci lislaam. Ndax loolu cosaan la loo xam ne cosaan lu wér la ci diine, pas-pas bu wér la tamit. Ndax jooju cosaan ci la ñuy mën a sàmmee intérêt yi mboolem jaam ñëpp, seenu dund mën a ñoŋ. Waaye tamit ci la ñuy mën a dunde, duñ am dara lu ñuy ragal ci xeetu ay yeeg xeetu musiba yi. Waaye bokk na ci sabab yi nga xam ne dana tax kaaraange am ci jaam ñi, mbokk yi, mooy ñu jàpp ci guumu Yàlla gi, di dimbalante ci ragal Yàlla ak lu baax, di dénkante dëgg, dénkante muñ. Yii ba tey bokk na ci yi waral ñu nekk ci dund goo xam ne dund gu teey la, waaye dund gu dal la, ak jëfandikoo li sunu boroom wàcc ci Alquran. Ndax ñàkk jëfandikoo lu Yàlla wax, lim ci wax ne wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun, am na fu mu ne fa ulaika humul zalimun. Ñi nga xam ne duñ àttewoo lu Yàlla wàcce ñooy tooñkat yi, waaye ñooy yàqkat yi dëgg-dëgg. Yemul foofu, waaye ñàkk jëfandikoo li Yàlla wàcc ci Alxuraan dafay waral ak teqalikoo ak tasaaroo am ci diggante jullit ñi. Te boobaa seen doole dana dem, liñ bëggoon duñ ko am, te noon bi leen doon tëru bëgg leen a lor, loolu dana yomb ci moom lool. Kon di attewoo ci li Yàlla wàcce bokk na ci liy tax kaaraange sax ci ñun. Waaye li waral, li wane ne lislaam kaaraange da ko ñor lool ci jaam ñi, muy jëpp jëf yoo xam ne dafay waral nit ki ñàkk sécurité, jëpp jëf yoo xam ne day tax nit ki du nekk ci kaaraange, waaye day nekk ci tiitaange ak nekk ci jaaxle, jooju jëf lislaam da ko araamal. Te xadis di wax ne dëgganul ci benn jullit muy tiital mbokkum jullitam. Beneen ba di wax ne dëgganul ci bépp benn jullit muy jël ngànnaay di ko tiimale mbokkum jullitam. Ndax ku ne xam ne na ñaar yi leen lu ci ne dafay loo xam ne boo ko defee nit du yëg ak sécurité ci boppam. Moo tax yooyu jëf yëpp lislaam da koy araam, loolu lépp ngir ñoŋal bakkan bi, waaye ngir fexe ba nit ki di nekk ci jàmm jamono ji nekk. Ndax jàmm, li ko wolof di waxee, jàmm ci la lépp xaj. Nit ki bala nga ne naam ne fa, bala ngaa mën a jaamu Yàlla da ngay am jàmm, bala ngaa mën a dund sa diine ni nga ko bëgg a dundee it da ngay am jàmm, da ngay am kaaraange. Waaye li mujj ci li ñuy tëje mooy juróom yi nga xam ne su fekkee bëgg nañ kaaraange sax ci ñun, munta ñàkk ñu sàmmonteeg moom. Juróom yooyu mooy yan? Bi ci njëkk mooy sàmmonteeg suñu diine. Diine ñàkk sàmmonteeg moom dana waral ñàkk sécurité. Kon sàmmonteeg diine, di jëfandikoo ay dénkaaneem, ay ndigleem, ay tereem yi di ko moytu, loolu bokk na ci liy sàmm sunu kaaraange. Ñaareelu mooy sàmm sunu bakkan. Xam nga nit ku ñu rey foofu moom jàmm amatu fa. Mbokk yi jógee rek ne dañuy fayu, ja ñàkk sécurité boo xam ne mën naa tàmbali waaye fa muy yam kenn xamul. Kon sàmm bakkan yi, waxuma la di leen rey, waaye niñ ko ni ko xadis waxee, tiital leen sax bañ koo def, loolu bokk na ci lii tax kaaraange sax ci ñun. Ñetteel ba mooy ñi sàmm xel yi. Xel yi ñi fexe ba la ca war a dem di ca dem, muy xam-xam bu wér ak jëfe ko ak teggin yu ñu gërëm. Yii bokk na ci lii tax kaaraange sax ci ñun, ndax xel moom su nëxee rek mën naa def lu ne. Ñeenteel ba mooy sàmm der yi, fexe ba suñuy mbokki jullit duñ teg dara ci seeni der lu ñaaw. Loolu bokk na ci lii sax kaaraange sax, ndax nit ki moom boo ko xasee moom ba mu dégg ko rek, musiba xaw naa juddu ci seen diggante. Bi ci des mooy ñu sàmm alal yi, ndax bu fekkee jullit bu ne mi ngi sàmm alal yi mbokkum jullitam, du ko sàcc, du ko dugal fu mu ko war a dugal, jàmm day sax. Waaye bu fekkee def na leneen lu bokkut ak lii rek, kon ñàkk jàmm mën na indi ñàkk sécurité, mën na indi ñàkk nekk ci kaaraange. Kon juróom yi, mbokk yi, ñu bàyyi ko xel bu baax.
Sàmm suñu diine, sàmm bakkan yi, sàmm xel yi, sàmm der yi, sàmm alal yi, bokk na ci li nga xam ne bu ñuy waxtaane kaaraange du ci mën a ñàkk. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Allahumma astur rawatina, allahumma astur awratina wa amin rawatina. Allahumma inna nasaluka al-afwa wal aafiya fi dunya wal axira, wala tajcal addunya akbara hammina wala mablaga ilmina, wala taftinna fi diinina birahmatika ya arhamar rahimin. Yaghfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Allahu, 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 Allah.